Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julli di mbokki taalibe bi, ñu leen di seet ci kàddu Sëñ Modou Bassirou. Ñu dellu si waat ci seen séenit bi ñu tuddi atu xam-xam. Mais ni ñu woon ci ñetteelu jotaay bi ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jëyi ma faraxu ad-daymaan fi tasawuf. Sëriñ bi ne fasul ab xaaj la, mu ne waar xa bu xemmeem na al asiyaahu mbir yi lil am waati ñeel ñi faatu, raddu ñu dellu si leen ila dunya ci àdduna maal xayaat ak ànd seen dund. Walay sooy xatan doonte ay simili la faxat kese li Yàlla mu ngir ñu jëf saani xatan jëf ju baax tan foofu dana leen njëriñ in xafalu dem sàggan na. Sëriñ bi nee na ñi faatu mébét nan Yàlla dellu si leen àdduna doonte ay seconde la ngir ñu mën cee jëf loo xam ne dina leen jëriñ. Sëriñ bi nee na faxtani man màngal baaxi xumuri li des ci sa dund xat ma daal li wéy bi xëy taati ci gën gi topp woon xadaata nga yittewoo li xëy jëm ci yiw. Xab la fawaati njëkk ngay faatu wala njëkk mu lay faat wala taxful bu sàggan abat ba faw xanil muraati ci sàmmonteeg li baati ñu gisat mboolem bi yaram bi. Kon sëriñ bi nee na yow miy dund sa dund gépp def ko ci lu baax, bu mu la faat mukk wala njëkk mu lay faat bul sàggan mukk mukk ci sàmmonteeg baatinu jasad. Wakku nekkal oqaya sama mbokk daabitu xabas di sàmm bépp noyyi fii kul waxtu ci bépp waxtu xaafisu anfas ta nga wattu sa bakkan. Li ànd kul nafas nekk bépp noyyi boo xam ne génn na mi rajulin ci benn waay jawharatu nee na wurus la woo xam ne nafisatun di wu gànjaru lam tan jëri. Nee na bépp noyyi bu génn ci nit wurus la woo xam ne soo xasee génn kenn mënatu koo amaat, maanaam soo xasee romb romb na. Yumkinu mën naa am na ay yasara nga jënde ko kan sa ndàmpaay bi ci moom laayata naaxa du jeex mukk xayrun te mooy di gën fanta bi xa yeewal. Nee na ixlaawul xabdi neenal ab jaam nafsan genn noyyi min taatin ci topp Yàlla yu yuuji bu day waral xasrat ak perte loo ñeel ko fi saati. Nee na noyyi goo xam ne nit ki daf koo noyyi nii kese sax ci air bi donte mooy ci Yàlla, nee na mën naa waral ak perte ëllëg yomal xiyam. Amma Isa axlay taxaa nag bu fekkee da koo neen da koo noyyi nag fil maxseetin ci mooy Yàlla fasaaga loolee xusraan ak perte la mu biinun gu leer nañ fadriya xamal. Nee na su fekkee da koo noyyi nag ci mooy Yàlla moom kooku ak perte la gu leer nañ fadriya xamal. Nee na wax mbiri dundalal al awxaata waxtu ya bi nawaafilin ci ay naafila ba'dal faraa'id di gannaaw julli farata yi bilaa taxallufi ci lu ngay bilaa taxafuli ci lu ngay saggan. Wa hakaza ni ki noonu bi sawmin ci woor wala awraad ak wird wa sikri ak jàng alquraanu karim wal fikri ak xalaat fi tamaadi wa bi tasadduxin nee na ak saraxe wa jësbil maali ak ngay wut alal ila sabil xaaja di ko jox ñi ko ajowoo li wajihil waali ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne mu aji kawe. Nee na del dundal waxtu yi ci naafila gannaaw julli farata yi te ngay woor di jàng Alxuraan tey xelaat tey wérd te ngay saraxe tey wut alal di ko xëcc di ko jox ñi ko ajowoo ngir jëm Yàlla. La siyama rawat na nag fadilatul ayaami ngëneelal bis yi maa al aqaaribi ànd ak jegeñaale yi wabil xisaami rawat na nag ngëneelal bis yi ak jegeñaale yi wabil xisaami waxtisaabi ak faggu te mooy liggéey abat ba faw bil xamalin ci jëf bi neeti xeeriñ ci yéene ju baax bi xeeri maral ci lu dul benn yeddeel. Nee na ngay faggu jamono bu nekk ngay liggéey ci jëf te sa liggéey nga ci am yéene ju rafet bi xeeri malal ci lu dul ak yeddeel. Wa misluha kem loolu isaalul xayri ak ngay xëcc aw yiw aw suruur ak mbégte li muslimin ci jullit ñëpp doona xaraam ci lu dul yeddeel wa suruur aku ay. Nee na jamono bu nekk ngay xëcc yiw ak mbégte jëmale ko ci jullit ñi ak nit ñi ci lu dul yi ak yeddeel ak musiba.
Nee na wax bax li nafsika ala tamaadi zaxiratal wird mal awraati. Nee na wax bax na nga tàggal li nafsika sa bakkan ala tamaadi ci suubu waaye saxiratal wird mooy ci wird yi ak tudd Yàlla ak sikru ak fikra min awraat yi ci wird yi. Nee na walaw xali la donte niiw na lool li yekku na ngir mu nekk fi xarañ ci ëllëg man fa atan di njëriñ loo xam ne yowmal jawaab bisum njàqare ba wanakat ak tiis gi. Nee na donte wirdu yooyu ak sikkar yooyu niiw na tam doon njëriñ loo xam ne mën na laa jëriñ bisum njàqare ba ak bisum tiis ba. Wax ris na nga xër alal ixlaas yi ci sellal wa ixfaa te nga nëbbu alal waraa ci mbindeef yi. Tum daxu dina la tagg lalal jasaay ca bisu fay ba. Nee na ngay nëbb, na nga xër ci sellal. Sellal mooy lépp looy def nga def ko ngir jëmmi Yàlla te nga nëbbu li ngay def nit ñi, li ngay def nga nëbbu ko nit ñi ngir ngistal bañ cee dugg. Soo ko defee Yàlla dana la tagg ci bisu fay ka. Nee na fa jullama bëri na nag loo xam ne baana daa bir loom ñeel leen minu ci moom falaa yëg sër te bëri wut na fa mu njëriñ xarit ëllëg yemal xiyam te is ngir loole yuj talaa am nattu la. Nee na bëri na lu feeñ ñëpp teg seen bët te su ëllëg yemal xiyamee njëriñ la du doon dara, te ne loolu am nattu la, ab coono la. Ndax bëri na lu nit di def lu baax ci àdduna ñëpp teg seen bët bu ca ngisal duggee mu yàqu. Kon sëriñ bi nee na walaw xalilan la wax, walaw xalilan li yekku ne fii xadan man fa atan yow ma jaba wanakat, donte lu néew a néew la sax te ëllëg yomal xiyaam mu doon njëriñ lu dul jeex. Nee na moo gën lu bari lool te ëllëg yomal xiyaam du am benn njëriñ. Kon ci ñeenteelu jotaay bi foofu la ñuy taxaw, ñuy wax ne asiru mahal abraari hiina asiru wa sannan huda anni hunaka asiru xuyara usara li siatina wal hawa wa inni la biasi jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan walastu ila fujar abda asiru ala man bi xajana minhu munsina sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.